Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu borom subhaanahu wa taala, tey jii nag ci ngoon gi tombeeg le 2 décembre 2023, ñëwoon nañ leen fii ci Janatu Mahwa ci kër Souleymane Codou Fall, di avocat waaye di taalibe Serigne Touba. Ñu ñëw fii nag ak télévision As-Samadiyya ngir liggéey bu am solo boo xam ni ñu ngi ko fi fas yéene defal Serigne Touba, muy mbaarum xasida. Ñu ñëw fii nag tey nga xam ni incha allahu taala noonu ñu leen ko waxee, ginnaaw bu nu nuyoo ak moom laaj ko lan moo waral mbaar mi. Xam naa incha allah bu ngeen ànd ak sama caméraman danañ ànd ak moom su ko defee ci biir. Ginnaaw bu mu nuyoo ba noppi dalal nu wax noot lan moo sabab maanaam lii nga xamante ne tey moom lañ fas yéene tijji muy mbaarum xasida yi, Serigne Souleymane.
Asalaamaaleykum, barki borom Touba. Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ Koso mii nga xam ne moo fi teew tey, teewal télé As-Samadiyya ngir fekkee ubbi mbaaru xasida gi nga xam ne moom laa def sama kër gi, te mu dajeeg loo xam ne sëñ bi la neex, ndax yoon mi moom loo ci liggéey rek sëñ Touba moo la ko liggéeyloo. Mbaar mii nag mbaarum xasida la. Xasida ku ne xam ne mooy mbootum alxuraan. Xasida ku ne xam na ne ki koy durus ak ki ko dul durus dañuy wute, ndax ki koy durus dafay mel ni ku sukk ci ndab li, muy xéewal gi ñu sëñ Tuubaa yàkkal, maanaam di ci xéewlu. Loolu nag moom moo waral ci kër gi bi ma fi nee ma jàpp ne xasida yellool nañu wutal ko néegu boppam, xasida yellool nañu wutal ko mbaarum boppam. Looloo waral ma daal di fay ubbi ci kaw nii, ci kaw ci 180 mètres carrés, def ko moquetté ko, def ko li ci war lépp ak sonorisation boppam ngir ñu di ci dundal xasida yi. Loolu moom moo waral tey jii ñu ne woon ci lañ koy lancé. Maa ngi ko defaroon sax ci laata ñuy màggal, waaye nit ñi comme dañoo xawoon a xat ci jamono yooyu, ma bàyyi ba nii nga xam ne nit ñi xaw nañoo feex ngir def fi xasida, ubbi mbaarum xasida bi. Ubbee ko nag ñetti xeetu njàng yi daanaka, muy rajas ak dëbbe ak kuréel. Fi mu ne nii fi ñuy wax nii kuréel gi mi ngi ci kaw di ci nekk. Ginnaaw bi sëñ Bolle Mbay rajasee rajas bu neex a neex, yàlla na ñun ñëpp ñu boole ci daje ca ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon xam naa incha allahu taala dañuy ànd ak moom su ko defee comme ni mu leen ko waxee rek dem ci kaw. Su ko defee incha allahu taala di ngeen mën a am Serigne Souleymane mu dalal gan ñi, su ko defee ubbi jotaay bi, ñu daal di koy tàmbalee nag ak njàngum Serigne Bolle Mbaye, waaye du ñàkk incha allahu taala ngeen am yeneen njàng lu mel ni njàngi kuréel ak yu demee noonu incha allah. Mbokk yi, lii lañ leen jëlale ci kër Serigne Souleymane Codou Fall, di ñaan suñu borom defal na tawfiq. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله مولي الحط والطبر، من كان في حضر أو كان في سفر. الحمد لله مولي الحط والطبر، من كان في حضر أو كان في سفر. ثم الصلاة بالتسليم يقارنها على الذي مته أعيا ذوي الفكار، محمد سيد الأتباع والوزراء، المصطفى المجتبى السامي من القدر، ذاك الكريم الذي ما زال منتخبا من أفضل الناس مستنجاه ذو قدر، ندب كريم سليل من كريم سليل من كرام خيار سادة العجور، ندب كريم سليل من كريم سليل من كرام خيار سادة العجور. قد استفي من شراب ما أتى أحد منهم بفائزة تروى عن العذار، بل كل عم نكاح لا سفاح كما.
حكى ضوء العلم والإرفان في السيار. محمد نجل عبد الله من نسبه لشيبة الحمد نبي عازم الوزاري. وهو ابن عبد مناف بن قصي وذا كابن كلاب بن مرة أخي الغبار. وهو ابن كعب سليلا للؤيم ذاك ابن غالب نتي في عين الضمير.